Fidèles téléspectateurs de la chaîne Dialaw TV, chers internautes, hip hop lovers, assalamu alaikum. Bienvenue dans votre émission Le Monde du Hip Hop, une émission pour les acteurs du hip hop et par les acteurs du hip hop. Aujourd'hui, on va changer carrément la donne en remontant jusqu'à la première génération du hip hop Dialaw. Qui dit première génération dit les précurseurs de Founding Fathers, like Slam TD, Jamono Ji Posse, Mike Boudegou, Tenbi Mike, Donald, Dunhaf, Babisco, et cetera, et cetera. Da siy baax bu hip hop bi tolloo fii tey, ñu delluwaat démb ñi fi newoon, invité leen, waxtaan ak ñoom ba xam fan la hip hop bi newoon démb, hip hop Jalaaw fan la toll tey ak fan la jëm. Tey ñu indi ci kenn si ñoom di nom de Babisco, ñuy waxtaan ak moom tey fi hip hop Jalaaw toll, fan la newoon démb ak fan la jëm. Seen temps ni ñu ko doon dundee ak ni ko booy dundee tey, est-ce que am na différence, wala bu fekkee li ñu ci war a yokk ak li ñu ci war a wàññi lan lay doon? Grand bi, nuyu naa la.
Waaye ñu ngi lay ziar.
Naka bagage yi, yéen a ngi ci?
Waaye sant Yàlla.
Naka hip hop beeg yooyu noonu?
Waaw, hip hop bi d'ailleurs ñu ngi koy dund ba tey. Xam nga, ñu ngi koy dund. Tout d'abord may ziar Jalaaw. Xam nga, lu wër Jalaaw. Xam nga, Dakar, Sénégal. Xam nga, wóor ñëpp.
Ok, ba foofu laa njëkk waroon njëkk dugg ak yow sax, parce que d'habitude bu ñu la dalalee ba nga nuyu public bi, dañuy dugg directement si nga nuyu ñu lay suivre, genre téléspectateurs yi ak sa fans yi nga xam ne ñu ngi lay suivre si Dialaw TV. Dañ lay may benn opportunité à ce que nga béggee leen, xam nga, ñuy door a dugg ci biir kooru émission bi. Léegi dañ lay bàyyi nga nuyu tawaat ak ñoom.
Waaw Mor, damay rafetlu aussi tamit mooy acte bi ngeen def tout d'abord. Xam nga, li mënoon na am Jalaaw bu yàgg quoi. Xam nga, surtout ñu di ko wax maanaam TV Jalaaw. Xam nga, parce que ñun ñëpp Jalaaw moo ñu tax a jóg quoi. Te ensuite fu ñu mën a dem, Jalaaw la ñuy teewal. Xam nga, waaye hip hop nag Jalaaw démb la woon. Xam nga, Yàlla dafa def aussi tamit ñu newoon ci te ba tey joguñu ci. Xam nga, ñuy wax ne aussi tamit Jalaaw Yàlla def na aussi ci kantanam ak man-manam seen ay doom. Ba tey ñu ngi woon fa ñu newoon. Xam nga, mooy les anciens groupes. Xëy na bàyyi amut, mais aussi tamit temps bi moom la ñuy jéem a gérer à notre manière quoi. Parce que amatuñu temps boo xamante ne aussi dañ koy perte. Waaye ñu ziar ñëpp, xam nga. Waaye mag ak ndaw, xam nga, ñiy bëggee Babisco. Xam nga, ñi xamante ne aussi tamit dañuy dund hip hop pour Jalaaw aussi tamit. Les vrais mélomanes quoi. Xam nga, waaye. Nice.
Waaw, ah nice. Ah, mu doonoon benn manière boo xamante ne moom lañ doon introduire suñu émission, bàyyi leen bàyyi ko mu nuyoo, xam nga, ngeen xam mooy kan ak lu tax mu toog fi tey ak ci lan ak ci lan ak lan la ñu war a wax. Babisco, maa ngi koy wax sànq ci introduction ba, yéen ay founding fathers ngeen, c'est-à-dire ay précurseurs ngeen. Maanaam tey hip hop Jalaaw fi mu toll tey, boo bëggoon xam fan la newoon démb, da ciy baax ñu toog ak ku mel ni yow, waxtaan seeg yow, wala ku mel ni Salam TD, wala ku mel ni, xam nga, Mike bu dëgg wala Ten Mike. Am na crew yu ma lim sànq si may introduire, ah ñooñu ñoo fi newoon démb. Te tey booy yi fi nekk, bon, ñu ngi def hip hop comme yéen ni ngeen koy defee, mais tey ñoom am na ñoo xamante ne ñoo fi newoon démb, peut-être xàll yoon bi pour ñoom. Ah, tey yéen bu ngeen bi ñu ñëwee tey dañuy gën a ñeme, parce que am na ñoo xamante ne ñoo fi newoon démb, peut-être ñoom ñoo leen gën a yombalal yoon bi. Mais yéen ñi nga xam ne yéen fi newoon démb, hip hop yi démb nan ngeen ko doon organiser? Parce que autant, bon, sama rappel, ay boy yu ndaw lañu woon, daan doon ñëw di assister concert yi, mais xamuñu woon lu baree baree bari ci mouvement bi ni muy dem, organisation bi nan la demee woon?
Waaw, d'ailleurs damay dekkali aussi tamit li ñu naan mouvement, xam nga, association des, maanaam mouvement des hip hopeurs de Jalaaw. Parce que mouvement boobu noonu amoon na fi autant. Xam nga, parce que si nga doon gis temps fête yi, am vacances yi, toutes les, xam nga, pendant toutes vacances. Gars yi doon nekk ci ay manifestations yu bari. Xam nga, nit ñi sentir woon ko lool quoi.
Maanaam da doon dund quoi, da ngeen doon teg ay événement ak yooyu noonu wala?
Waaw, dañ ko doon dund à nos propres moyens de bord quoi. Parce que dañ doon def autant groupe bu si nekk am lu mu génne quoi. Xam nga, c'est-à-dire pour ñu dundal loolu noonu hip hop Jalaaw. Te tout d'abord dama lay wax ne aussi hip hop Jalaaw dafa am ñu ko ŋànkoon quoi.
Dëgg la.
Tout d'abord muy doom Jalaaw. C'est-à-dire Oui.
Doom Jalaaw.
Deux, Salam TD.
Salam TD.
Trois, Dun Xaaf.
Dun Xaaf.
Quatre, Jamono ji Posi.
Jamono ji Posi, ok.
C'est-à-dire après aussi tamit Opa bi ñëw.
Opa bi.
Opa bi.
Donald.
Donald. Moom c'est l'un des plus anciens presque boo xoolee, parce que moom sunu gaal de Bargny la neewoon.
Suñu gaal, ok.
Xam nga, bu mu demee Yàlla def aussi tamit, xam nga, affaire yi moom tamit mu ñëw def carrière solo, ñëw Jalaaw.
Ok, mu ñëw Jalaaw évolué.
C'est comprendre. Mais ci kaw loolu noonu, am na beneen groupe, yeneen deux groupes yoo xam ne ñu ngi woon biir Tubaab Jalaaw. Muy Malick.
Malick.
Ah, Tafa.
Tafa.
C'est-à-dire ak Raxu Rahman.
Rahman, waaw.
Ak Afterlife.
Afterlife, ok.
C'est-à-dire Afterlife. Ci la gars yi di dem, di dem ba un certain temps mu des fa Jeu de Maay.
Jëli Maay.
C'est-à-dire xam Waaw, moom moo nekkoon Afterlife.
Jëli Maay moom moo newoon Afterlife.
C'est-à-dire donc après ci la ko beneen boy bi nekk ci l'autre crew la, nu mu tuddee sax?
Salanteere wala?
Teg Xel crew.
Teg Xel, aha.
C'est-à-dire Gërga Maay.
Mooy Gërka Maay. Gërka Maay, ok.
Ci groupe boobu noonu la sokkee xoo quoi. Man Babisco, man ci jamono poos yi laa sokkee xoo. Jamono boobu, jamono ji poos yi, xam nga ñi ko ŋànkoon yéen géej lañu posé woon.
Jamono ji poos yi, membre yi kan ak kan la woon? Yow la woon ak kan?
Ousseynou la.
Ousseynou.
Assane.
Assane.
Ousseynou Touré.
Ousseynou Touré, ok.
Ñu di ko wax Baye Fall.
Ngeen ne woon quatre personnes.
C'est-à-dire ñu nekkoon quatre personnes. Mais amoon na beneen grand bu nekkoon ci ñu grand quoi. Ñu di ko wax Zik. Aliou Seck.
Aliou Seck.
Actuellement ni moom mu ngi ci kaw.
Mu ngi extérieur.
Ay.
Bon, yéen da ngeen organisation bi nan la demee woon? Parce que sànq yaa ngi koy wax, ah, crew bu nekk day génn dara, ngeen teg seen i bagages. Ndax dafa amoon benn association bu ngeen amoon wala benn structure bu newoon seen ginnaaw ba de telle sorte que bu ngeen bëggee organiser concert wala bu ngeen bëggee teg dara da leen di yomb, wala communication bi moo jàlloon entre yéen?
Waaw, parce que foofu noonu dañu defoon benn affaire boo xamante ne entente la pour lan, pour le fait hip hop Jalaaw mën a dund quoi. Mooy benn mouvement. Mouvement bi, ki njëkk a nekk président bi, c'est Boy Pac.
Mouvement bi nu mu tuddoon? Mën nga ko rappeler?
Mouvement bi Maanaam mouvement des hip hopeurs, maanaam mouvement hip hopeur yu Jalaaw la quoi.
Comme ça ñu xam. Ok, mu tënkoon ñëpp, képp kuy yëngatu ci hip hop quoi, au niveau de Jalaaw. Ok.
C'est-à-dire xam léegi Yàlla def Boy Pac moo newoon ci kaw. Moom lañ joxoon étant président. C'est-à-dire Waaye ñu nekk ci ñun ñëpp ñu jàppalante quoi.
Pac, aha.
Sans comprendre terewul ak lu mu metti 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 metti, ñun dañ ko doon gérer à nos propres moyens d'abord.
Si si.
Xam ñu nekk ci moo waroon chaque fête wala chaque 2 semaines nga gis concert Jalaaw.
Effectivement.
C'est-à-dire
Kon boobu affaire yi yëngatu woon na, concert doon na am tout le temps, parce que man je me rappelle, ah, temps xale doon nañ di, bien vrai que amuñu woon autorisation bi noonu noonu di génn tout le temps guddi, mais daan nañ jekk rëcc dem seetaani concert et tout. Mais bon, ndax organisation concert yi daan na tegloo comme ni muy amee léegi nii quoi?
Léegi mën naa wax ne concert amatul.
Concert amatul.
Non booy.
Waaw, c'est-à-dire seen i jamono la concert daan am.
Concert dëgg, bu ñu waxante dëgg, jamono boobu noonu la concert gënoon a bari quoi. Te ñaar, mag ñi si lañ doon gën a dawee di ñëw.
Génne.
Ah, génne seen ay kër pour bëgg hip hop, parce que boobu noonu doon nañ ci dégg njariñ quoi.
Dëgg la.
C'est-à-dire
Dinañ ñëwaat ci loolu, si njëriñ yi ngay wax nii, parce que loolu lépp ci point yi ñu war a waxtaanee la quoi.
C'est-à-dire
Entre hip hop bu tey ba ak hip hop bu démb bi, différence bi lan la? Ok, ma bàyyi la nga yeggali.
Oui, ci kaw loolu, njariñ boobu noonu, boo xoolee après dafa nekkoon beneen image pour nit ñi quoi. Parce que bi ñu koy njëkk a dund, ci ay fuural lañ ko doon dundee quoi.
Waaw, wax nga dëgg.
Di daw di dugg ci ay fuural, xam nga, dem nekk ci un certain temps affaire yi évolué. Xam nga, c'est-à-dire ñu di ci dem di ci dem, mu métti lool. Jamono boobu temps maquette la woon.
Maquette, waaw.
C'est-à-dire xam nga, temps maquette la woon. Léegi ñuy dem ba Yàlla def gars yi gën a évoluer ci biir. Xam nga, gën a am expérience, gën a am ouverture. Xam mu metti woon lool nag. Xam nga, ci ñun ñii ñëpp, parce que dara gënta metti nga nekk ci mbir moo xamante ne, xam nga, amaana mag ñi fa ñu ko doon xoolee, ah, ak yow ni nga koy dundee, ah, ak réalité yi nga koy dundee du benn quoi. Ñun dañu am ay réalité quoi en tant que lébu suufu Jalaaw.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga, doomi Jalaaw pire. C'est-à-dire xam nga, mën nga def lu ne quoi. Mais tux ak naan bokkul woon suñu jàpp, mais pourtant musique boo ci duggee foofu noonu la ñuy njëkk a xool ne da ngay bon.
Ok, dëgg.
Xam Te or que ne ñun jëluñu woon maanaam acte boobu pour def loolu noonu, mais xam nga tey Yàlla dafa defoon loolu noonu ci moom, ci ñun.
Dëgg la.
Ñu nekkoon ay porteur de parole. Xam te ba tey porteur de parole yooyu noonu, muy Jalaaw ak sans Jalaaw, waa Jalaaw dégguñu ak ñàkk ñuy dégg, ñu ngi ci biti di ko def. Xam parce que Jalaaw moo ñu ñor quoi.
Definitely.
Fii lu ñu mën a am tey, muy ëllëg, muy gannaaw ëllëg, Jalaaw lañ koy andi quoi. Bon, Jalaaw nañ jàppale seen ay doom quoi. Xam hip hop, xam nga, wala soit musique, day dajale, day boole, day def éducation. Loolu la quoi, mais du pour xeexoo, ŋaañante wala yaaxante noonu. C'est-à-dire xam nekk na loo xamante ne maanaam musique gu mbedd la.
C'est-à-dire, xam Waaye borom xel yi rek ñoo koy dégg quoi.
Musique mbedd la. Effectivement.
Ça comprend.
Ok.
Waaye.
Waaw, gis nga, da ciy baax, ah, bu ñu tolloo fii tey ñu am ñu mel ni yéen, parce que li ngay wax ni c'est très intéressant, ah, ñu parce que ñi ñuy suivre dinañ xam démb hip hop Jalaaw nan lañ ko doon dundee, parce que am na ñoo xam tey ñu ngi tey di évoluer, mais peut-être si démb hip hop Jalaaw démb, xam nga, ump na leen quoi. Kon ku mel ni yow bu ñu ko amee, wala ku mel ni keneen ak keneen fii, te gars yi nañ fi jaar si locaux yi expliquer booy yi nan ngeen doon dundee démb. Mais ba tey ñu nekk ci, parce que yéen bi ngeen fi nee démb, ay studio am fi woon, ah, dara am fi woon. Tey Yàlla def na, xam nga, changement am na, macha Allah, studio yaa ngi fi, yaa Doues TV à côté, Doues label Doues Records mu ngi à côté, xam nga, di def ay choses yu extraordinaire. Beneen label tamit peut-être mu ngi fi à côté di évoluer. Tey booy bu ñu bëggee enregistrer, duñ jarul, du leen jaral ñuy déplacer ba dem ba ci biti, fii la ñuy ñëw au niveau de Doues wala beneen studio bu ne fii, Wisdom Music, ñu enregistrer. Mais tey yéen bi ngeen di enregistrer, da ngeen daan génn ba ci biti, def déplacement ba ci biti dem enregistrer, da doon metti, ngeen transport dem ba foofu, fay son beeg yooyu noonu, xam nga, loolu yëpp nan ngeen ko doon réussir?
Waaw, parce que dundee nañ ko nu ne nag. Des fois di nga dem journalier sax, xam nga, taxale ko. Xam nga, waaye dem defi ji maquette quoi. Ay dem maquette, ñëw dóor. Ñu saboté. Après grawul quoi. Ñoo ko gëm, ñoo ko bëgg quoi. C'est-à-dire ñi apprécier, ñi di ñu apprécier. Mais dañ amoon benn ngëm-ngëm boo xamante ne moo newoon ci ñun quoi. Ñun ñëpp dañ doon waxtaan suñu biir Jalaaw. Xam nga, nekkul woon ay groupe yoo xamante ne niñ dañu pare ku si nekk tas quoi. Hip hop la, mais bu ñu paree ñun ñëpp dañ doon daje di waxtaanante suñuy biir quoi. Xam nga, amuñu woon rëy suñu biir quoi. Xam nga, parce que da ngay soxla nga xam ne tey jii nii, ah, fond texte bii nii, diw laa ci soxla quoi. Ma dem ci diw.
Ah, kon daan ngeen def ay featuring quoi entre
Waaye dañ doon def ay featuring, te ensuite même bu dul featuring yi, tey da ngay dem ba toll foo xamante ne yow xam nga ne xel ni, ah, tey fi ma toll nii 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 nii, sama expérience mayuma lool noonu, nga dem ci ki mu ko jox quoi. Xam nga, soit nga dem ci benn Salam Tere. Nga dem ci benn Dun Half. C'est-à-dire, ah, wala nga dem ci keneen. Après da lay inspiré quoi. Xam nga, yow li nga bëgg a job nga mën ko teg quoi. Maanaam ça veut dire que ne ouverture boobu amoon na suñu diggante quoi. Xam nga, xajoon na suñu biir quoi. Parce que li ñuy job du caagi ne pour kenn, mais dañu gëm ne kenn, même kenn bu génnee, muy doomu Jalaaw, muy ku mu mën a doon, Jalaaw moo réussir quoi.
Effectivement.
Oui.
Mission bi loolu la woon quoi.
Ouais, loolu la woon.
Mais est-ce que yéen ni ngeen ko doon dundee noonu démb, entente bi, cohésion bi, xam nga, yéen gis ne mission bi benn la, moom ngeen di fight au niveau de Jalaaw, est-ce que yéen a ngi koy gis ci booyu léegi fii, hip hop bi fi mu toll nii tey?
Non, gisuma ko ci booy yi quoi. Parce que ñett dafa tënk doomu aadama quoi. Xam nga, man ak yow xamante nañu, ñoo bokk kenn ku ñu yar. Xam nga, dafa doon wax ne gis nga àdduna, ñett yii nii bu ah benn rek moo ci gën quoi. Te bu tënkul ci doomu aadama nekkul nit réel quoi. Ñu ne àdduna ku réew réer. Boo réyee ñàkk ñiy gën ak lii gën. Mais boo yaroo falu quoi. Xam nga, c'est-à-dire de vraie nature. Ah, hip hop Jalaaw amul respect.
Amul respect. Booy léegi mooy loolu, respect amu fi quoi.
C'est-à-dire benn, ñaar, ah, amul xam-xam. C'est-à-dire ñett, dañu rëy. C'est-à-dire ñeent, ah, mooy que ne tey bu ñu demee ba hip hop Jalaaw, ah, booy mën ko bëgg. Am na fu mu tàmbalee quoi.
Am na fu mu tàmbalee effectivement.
Bon.
Am na ñu ko fi doon teewal démb.
Xam Pot bi nañ, maanaam mbàttu li nañ ko delloo ca ndaala quoi. C'est-à-dire xam parce que dégg-dégg amul i tànk waaye jégginam réew quoi. C'est-à-dire tey bu ñu demee ba ne mag ñi aaye ñu, booy ñoo ay gaa nangu nañ quoi. C'est-à-dire xam parce que ku si nekk ak sa période quoi. Ak sa tolluwaat quoi.
Ak jamono bi nga
Ak jamono ni muy doxee quoi. C'est-à-dire xam ah, mais bu fekkante ne déglu la, dégg ak yeddante ak yeddalante, boo ko déggee ci booy doo ko fa gis quoi, puso bu réer la seen biir. Xam nga, c'est-à-dire mais yar boo ko bëggee dégg, ah, wala nga bëgg a dégg xam-xam dëgg, dellul cosaan quoi.
Jarul démb quoi, hip hop démb bi.
Ouais.
Waaw, ba tey ñu des ya entre yéen, gap bi am diggante hip hop bu démb bi ak hip hop bu tey bi quoi, au niveau de Jalaaw, parce que wax nga ko sànq, booy hip hop bi fi léegi da nga gis ne respect da ci manqué quoi. Xam nga, bon, hip hop nag benn instant booy ni ñu koy dundee mooy musique boo xamante ne la, peut-être buñ ci nekkee nekk nañ ci, mais buñ ci génnee ñu ngi ci leneen quoi. Peut-être yéen, xam nga, entente bi amoon ci seen biir, xam nga, demalante beeg ñëwalante ba tey mu ngi am ci booy yi fii, ah, mais booy ni ñu koy dundee, différence bi mooy ñoom bu ñu sentiree ne dañuy classe kii dañ koy classe, mais yéen opportunité boobu amoo leen ko woon. Est-ce que gisoo ne mutation bi moom mooy laaj loolu, changement bi démb ak tey?
Waaw, changement bi mën na dem. Mais calculer benn mbir quoi, nga bàyyi ko xel quoi.
Muy lan?
Musique nekkatul xale rek moo koy déglu.
Dëgg la.
Mag da koy déglu. Màgget gi da koy déglu. Sa papa da koy déglu. Sa yaay da koy déglu. Sa ay mag dañ koy déglu quoi. Te nit li lay jariñ laa lay wax ni ci àdduna. Ah, day fekk orma ne ca quoi. C'est-à-dire ñaati booy Jalaaw ñooy toog, xam nga, ah, teg seen son nga di ci dégg saaga? Amoon na ci bu njëkk, doo ko dégg.
Non, je ne pense pas.
C'est-à-dire muy benn aspect. Xam nga, musique man nga wax nit ki déglu la, dégg la, nga yedd ko, yeddal ko, mu dugg ko lool quoi. C'est-à-dire xam boole ñëpp bëgg la. Xam, mais du ay saaga quoi. Man nga wax nit ki ci biir xel. Mais day laaj kalimature quoi. Mooy bind ba maa ngi la koy wax ci biir ay wax quoi. C'est-à-dire xam mag ñu njëkk ñi dañu la daan cax ci biir wax, yedd la, yedd la ci, yeddal la ci. Xam hip hop nag loolu la laaj quoi, maanaam ay wax yu tënkoo la ci biir. Xam yow boo nekkee borom xel dalay jariñ quoi. Mais nekkul ay saaga. Xam ah, nga bëgg mag ñi déglu la, sa génération déglu la, sa ay yaay déglu la, sa ay rakk déglu la, wala soit sa ay mag.
Waaw, yow li ngay wax ni bu ko déggee, bindu mu xóot la laaj, ah, bindu mu xóot la laaj, parce que booy ñu ngi def ay son am ba am na si ñoo xamante ne ñu ngi def ay son itam, ñu ngi bind, xam nga, ñu ngi wax lu nice et tout, mais je sais pas ndax tey booy thème yi ñuy def, ndax mu ngi yëg si yéen, yéen a ngi koy yëg, ndax comme ni ngeen ko doon defee démb, ndax booy tey, bon, amaana sax duñ mën a def yéen li ngeen doon def démb, parce que jamono ji day changé, musique day move, xam nga, ñoom tamit ñuy move topp ci musique bi, waaw. Mais tey ñoom, quoi qu'on puisse dire, classe am na fi, leneen ak leneen am na fi, mais ñu ngi koy teewal ba léegi de, wala gisoo ne ñu ngi koy teewal ba léegi?
Waaw, parce que sant. Du mën a booy ñoo job, mais job nañ loo xamante ne booy ñu ngi koy récolté.
Job ngeen loo xam te booy ñu ngi koy récolté.
Voilà. C'est-à-dire parce que nit amul woon xalaat ne tey dina dem ba bëgg musique ba koy def si niveau Jalaaw fii. Ku nekk xam ne milieu lébu, c'est réalité. Jalaaw yombul de bàyyi.
Métti woon na bi ngeen di démarré yéen.
Métti woon na quoi.
Métti woon na trop.
Da ngay ànd ak sa ay nawle sax. Ah, c'est-à-dire ah, ñu ne ko looy doyee diw. Ñu xam ne ay mbandaari lañu. Dañuy naan, dañuy tux.
Ndax si musique bi ngeen nekk.
Waaw, c'est-à-dire xam tey ko doon àndal démb. Ah, c'est-à-dire boo xoolee ñi si ëpp bàyyi nañ la quoi ndey musique. Parce que du seen coobare. Xam mais nit xam sa ay wéjur. Parce que tey booy ànd ak nit ki, donte lu mu baax baax di nga xam jikkoom, mais am na foo xamante ni yaa ma gën a xam quoi. Day metti quoi, du yomb.
Definitely.
Mën ñu bàyyante nag définitivement quoi. Mais après li yow di nga gis ne xam nga na mu seere woon seerewatul noonu quoi si ñi nga doon àndal.
Mu ngi am Ok, mais Babisco, ba tey ah, ñu nekk ci, parce que bon, ak lu ñu mënta wax, booy dañuy classe, dañuy saaga, dañuy def lii, dañuy def lii, mais est-ce que mën ngeen avouer yéen que ne booy ñoo leen gën a imposer daal en quelque sorte?
Parce que li ngay dundaloo quoi.
Parce que ñoom tey hip hop bi fi mu toll, ñoom business lañ ko def, ah, ñu ngi teg seen i show, ñu ngi génne seen ticket di ko jaay, gars yi di ñëw, ñu ngi génne seen ay produits di ko jaay. Bu su génne mixtape wala maxi wala leneen ak leneen, da nga koy jaay def ko xaalis. Mais yéen autant yéen amoo leen woon fitu jaay seen produit wala teg seen i show, gars yi ñëw dagg ticket dugg.
Waaw, loolu am na.
Waaw.
Mooy li ma la wax. Lépp loo gis rek ak jamono.
Ok, mais kon da ngeen di nangul booy que ne ñu ngi évoluer?
Booy ñu ngi évoluer. Man li ma mënta concevoir par rapport ak booy mooy li ma la wax, mooy saaga bi.
Saaga bi quoi, loolu moo la metti quoi. Si
Mais mën nañ ko. Mën nañ ko ñëwee ci beneen anam quoi. C'est-à-dire Jalaaw benn bopp la. Bu ñu génnee ci biti, yow mën nañ teg xaay quoi. C'est-à-dire xam ah, te dama gëm ne booy dañuy prouver. Am nañ fa ay trophée xam nga.
Si si.
Gis naa ko, gis naa ko.
Si, ñu koy jëlee.
Dama leen di gën a encourager quoi. Xam c'est-à-dire dañu gëm ne lépp lu ñu mën a def rek nañ ko xeeb quoi. Xam dama leen di wax ci expérience quoi. Parce que ñun dañ fa toll quoi.
Dëgg la.
Dem nañu ba toog ak ay grand yoo xam ne ñu ngi ci show bi di doxal. Babisco, ma ne ko naam, mun ma yaa ngi def goût bu nice quoi. Mais jàppal ne ah, ñi nekk Dakar benn la ñuy def ah pour génne ci. Boo bëggee def comme Dakar li ñu war a def, da ngay def le double pour génne ci.
Pourquoi loolu? Parce que Jalaaw dafa enclavé wala yéen a amul ay moyens yoo xamante ne mën ngeen exporter hip hop bi wala?
Non, c'est-à-dire Voilà.
Pour lan loolu? Pour lan ku nekk Jalaaw, Dakar war a def benn, yéen ngeen nekk fii war a def 10 pour génne, wala industrie musicale bi foofu la gën a dansé wala?
Industrie musicale bi moo toll foofu noonu. Xam parce que ville ah ak village du benn.
Benn, am na différence.
C'est-à-dire tey balaa ngay dem ba naan ville ba naan seen ay jàpp. Xam yow boo naandul tuuti rek, damay wax xel rek.
Ay gars dañ lay foog quoi. C'est-à-dire foog bi mooy lan? Donte mën nga andi produit bu nice quoi. Mais après dañ lay dissoudre quoi, parce que li nga fi fekk bëgg nañ mu taxaw quoi. Xam nga imposer la laaj quoi. Xam way gars yi nag ñëpp aw ma ca kenn xaaj ak seen quoi. C'est-à-dire parce que rafet na sama digganteeg ñëpp quoi. Muy Jalaaw, muy booy di mag ñaa. C'est-à-dire xam, mais côté woy Jalaaw, ñaar laa ciy cité quoi. C'est-à-dire xam ne sont les monuments de Jalaaw quoi. Booy fi taxaw yëpp. Ah, ñaar ñooñu mu ñoo leen épaulé. C'est-à-dire muy Babisco ak Laas Doom Jalaaw.
Haïti ah.
C'est-à-dire muy Haïti. Ça comprendre xam moom it aussi tamit, xam nga, dama koy gën a ziar, xam nga, waaye xam nga ñun ñëpp benn la ñu.
Légende la.
C'est-à-dire parce que son yi fi lancé booy yi ñun ñëpp tey mënoon nañu am li ñu yor, mënoon nañu ko yor téye ko quoi. Xam muy Nigadou, MC Mor, c'est-à-dire di loi fu ça comprendre. Booy noonu yëpp tey ñi fi taxaw ñii ñoo leen épaulé ñu taxaw quoi. Kon dañ ñu war a rendre le monnaie quoi.
Démb la.
Haïti, Babisco, ah, sur le niveau musical, muy woy, ah, ak upa bi. Gars yi dañ leen war a rendre leur monnaie, ay monument lañ ci Jalaaw.
Effectivement, waaw, lu nice la li ngay wax nii, parce que loo gis moom démb da cee am solo quoi. Parce que tout le temps dama ciy waxtaan ak booy ah ñi xamante ne bon am naa occasion di waxtaan ak ñoom, parce que da ciy baax ñu xam démb lan la woon ak yéen, yan erreur ngeen def, yan faille ngeen def, ñoom ñu bañ a jaar foofu noonu. Kon tey bu ñu amee ku mel ni yow tey si suñuy logo fii au niveau de Dialaw TV tey, duñ la bàyyi nga dem sans pour autant ñu laaj la genre question yu demee noonu, parce que yéen ak nu ngeen mën na woon organiser woo, am na erreur yu ngeen def yoo xamante ne amaana tey bu ngeen toogoon ak booy di ngay wax ñu maytu lii, maytu lii, comme ça ñoom ñu mën a atteindre seen objectif, lan lay doon?
Waaw, erreur yooyu mooy que ne gars, musique ñun dañu teel a ŋànk ay famille quoi.
Ok, ay soutien de, da ngeen teel a doon soutien de famille quoi.
Voilà. C'est-à-dire muy gars yi muy dun xaaf ñun ñi ñëpp. Xam nga, ah, dañ teel a ŋànk ay famille quoi. Bàyyi ñu hip hop. Maa ngi def musique ba tey.
Je sais, looloo tax ñu invité la.
C'est-à-dire te yow gis nga sama ay produits actuellement nii mu ngi dox fépp.
Dinañ ci ñëw, loolu yëpp nañ ci ñëw ci
Yaa ngi comprendre. Bon donc xam gars yi loolu moo leen njëkk a handicapé, parce que lii lébu du beneen xeet. Ñun ay bañkat lañu quoi.
Dëgg la.
Bañ la ñuy def ba karaa ñuy dee quoi.
Dëgg la.
Duñ nam kenn duñu enu quoi.
Dëgg la.
Loolu la quoi.
Waaw, yaa ngi liir hip hop Jalaaw fu mu toll nii, booy yi fii, maanaam jéego yi ñuy def, loolu yëpp ñu ngi ci doon waxtaan sànq quoi. Mais ba tey dafa am loo xam ne moom laay xaar ci yow, à ce que nga ne leen peut-être lii bu ngeen ko bàyyi woon di ngeen mën a atteindre seen objectif quoi. En tant que yow nga nekk benn old school boo xamante ne yàgg ngaa liir game bi.
Oui, mais hip hop Jalaaw, booy dañuy dem.
Incha Allah.
Dama gëm ne dañuy dem quoi.
En tout cas am na ñoo am talent, loolu moom dama koy taxaw.
C'est-à-dire mais nañ génne quoi, Jalaaw suffiru.
Si, am na ñu si génn ah, mais peut-être génn bi moo doyagul quoi. Ñuy génn di dem yenn compétition yi, am na ñu siy remporter di indi, am na ñoo xam te peut-être dañuy dem ba final perte ko. Loolu yëpp xam nga dañu leen si féliciter ah, mais peut-être xam nga war nañ mën a gën a pousser, gën a dem. Parce que produit baa ngi fi ah, war nañ ko mën a exporter, génne ko ci biti.
Boo déggee mën na nañ génne.
Kon tey yéen seen problème yéen ak booy loolu la woon, seen différence boog laa bëgg a wax en quelque sorte yéen ak booy, parce que yéen manuma fàttaliku lu bari ah seen i jamono, mais yaakaar naa doon loon woon génn noonu noonu comme tey ni
Parce que booy opportunité bi ñu am, ñun amuñu ko woon.
Ok, muy lan?
Concours yi nga doon yi ngay dégg ci biti mu yomb la nga di ko décrocher dem fa di instruire.
Amul woon seen temps.
Xam Autant yombul woon. Bu doon Dakar. Xam nga te boo xoolee dañ ko doon dajale les old school wala ci banlieue bi.
Ok, mais est-ce que ça vous arrivait des fois ngeen di dem ay concert ci biti di prester, ñu xam ne kii nii élément wu Jalaaw la?
Waaye.
Daan ngeen ko def?
Daan nañ ko def lu baree baree bari. Fi dañ doon dem Sébi, dañ doon dem Guéréo, dañ doon dem ay Joal, Kirène, ci biir àll bi fu ne dem nañ fa. C'est-à-dire bàyyi fanaan nañu laa lay wax ni ci àll ndax hip hop.
Dëgg la.
C'est-à-dire dox nañu ay kilomètres.
Les risques du métier.
Xam nga dox nañu ay kilomètres. Sans comprendre. Ah, ndax hip hop quoi. Sans comprendre. Dem nga xam ci ay concert ñu invité la nga dem war a dóor affaire yi faay, après nga doxaat ñibbise. Xam dundee nañ ko anam bu ne quoi. Sans comprendre. Mais taxul ba tey ñun ñu xaadi quoi.
Dëgg la, booy tamit ñu ngi koy dundee à leur manière ah. Peut-être ñoom sens bi ñu am mooy dañoo fekk monde boo xamante ni am na lu bëree bëri gën na leen yomb, parce que xam nga tey bu ñu génnee son pour ku nekk feneen ak feneen, ku nekk ci biti jot si day gën a yomb, mais yéen seen i temps peut-être amoo leen woon occasion boobu noonu pour exploiter ko quoi.
Oui, parce que booy dañu am seen sens quoi.
Mais nangul nga leen seen talent au delà de sens bi.
Moo tax dama la koy wax. Nee naa la booy bi nangul naa leen. Xam nga, mais nañ xoolaat jàpp mu gën a rafet quoi, parce que.
Mooy lan? Lan jàpp bi, lan la?
Jàpp bi mooy
dindi ko, ñu xam ne lii mooy mit bi ñu waaw.
Voilà, jàpp bi musique la quoi. Te musique dafa laaj orma quoi.
Ok, ñu ormal daal seen i kàddu ak yooyu noonu.
Waaw, parce que du xale moo koy déglu. Ah, du ñoom seen i moroom ñoo koy déglu. Mais musique léegi wóor mag ndaw, parce que li lay jariñ, li lay jariñ xamoo fu muy jógee quoi.
Dëgg la.
Xamoo su ku muy jógee quoi.
Dëgg la.
C'est-à-dire xam nga bon dafa war a nice quoi. Ñun du ñu ay américain quoi. Ñun ay africain lañu. Benn ay Sénégal lañu quoi. Dañu am suñu ay valeurs culturelles. Suñu culture nañ ko bàyyi xel quoi. Ñun moomuñu saaga. Xam mag taxaw ngay saaga quoi. Du orma quoi. C'est-à-dire parce que après da lay affaiblir quoi, da lay wàcce quoi. Xam nga te nit kuy ñaan Yàlla yéeg, xam nga waroo ñaan Yàlla lu lay wàcce quoi. Bon, dafa war a nice quoi, te dañu leen di ñaanal quoi.
Dafa war a
On est fier, on est fier booy ñoom ñu toll foo xamante ne amaanaa ñun ñi ko commencé sax duñ ko toll quoi. C'est-à-dire te dañ leen koy ñaanal au fond quoi. Xam nga muy A ba Z quoi. Bàyyi ñu kenn quoi. Xam nga mais nañ ko ormal quoi, orma bi daf ci am solo quoi.
Da ci am solo, da ci am solo.
Oui.
Da ci am solo, waaw. Papiso, ba tey ah ñu nekk ci seen jamono ak jamono booy ah.